Ngeen am chance, am ngeen chance am ICP boo xamante ne modèle la, am chance am sage-femme boo xamante ne macha Allah am na compétence, am na yërmande. Poste de santé li ci ëpp nag mooy capital humain, mooy ki nga xamee ne soo egsee nañ lay tatagele, nañ lay présenter, indi la teg la. Loolooy première chose. Deuxième chose moom mooy le plateau technique. Plateau technique boobu la ñu wax maak sama rakk nan la ñuy def pour jéem koo jàppale leen ci. Tey président, monsieur le ministre am na lu mu def, waaye ñun duñ ci taxaw, duñ ci yem. Dinañ waxtaan ak sunu ay collègues ba seet nan la ñuy def ba fii ñu relever encore plateau technique bi. Am na lu ñu waxoon sànq, mbébét la, ñun dinañ ko gën a, man dinaa ci gën a taxaw, parce que am na lu ñuy wax responsabilité sociale sociétale d'entreprise, muy RSE. Am na société yu mag yoo xamante ne ñi ngi ci fi mu ne, Yàlla def mu nekk ci numérique. Numérique nag Yàlla def na ne ren àddina ubbitee àddina léegi numérique la. Koom gi li ëpp ci koom bi ci àddina ci biir numérique la nekk. Société numérique yi ñoo ëpp koom ci àddina. L'homme le plus riche du monde, les premiers jusque les cinq premiers, ils sont dans le numérique. Kon tey war nañu mën a xalaat nan la ñuy def ba responsabilité sociétale boobu ñooñu ñu ñëw ba ñëw jàppale ñu ci suñu ay poste de santé yi nekk fii, muy bii tamit, waaye tamit muy bu dixième ak bi nga xamante ne moom mooy carrière. Ndax nag li Olof Njaay di wax, bay sa wewu tànk, moom nag mi ngi bay ci wewu tànkam, waaye may dinaa jàppale tamit mu jàppale suñu côté. Lenn nag naa leen wax, soo leen amee njaboot mu taxawu leen fu la seen moroom mënu leen taxawu, téye leen ko nu leen kenn téyewul. Parce que tey yombul ci Sénégal ku wax ne am naa ministre bu yeewoo sama quartier. Ñi ko wax mën a wax bariwul, 33 rek ko mën a wax. 33 quartiers ci Sénégal ñoo mën a wax am na ministre buy yeewoo sunu quartier. Am na wala amul? Yéen nag am ngeen ministre buy yeewoo seen quartier. Loolu nag dafa war a tax ngeen gën koo jàpp, gën koo jàppale, ndaxte seen taxawaay lañ koy natte. Lu mu bari doole te alhamdulilahi rabbil alamin, yàgg na politique, yàgg na dox, am na mbooloo feneen, ndax Grand Thiès ga mu yaroo am na fa mbooloo, Est gële Kër Daago jàppale Cité Senghor am na fa mbooloo. Waaye mbooloo boobu yëpp lu mu fa bari bari mbooloo tekkiwul dara, waaye fii lañ koy natte, ndax fii la màgge, fii la judd yeewoo, fii lay taxawu, yéen yéenay dëkkandoom. Loolu moo tax ñu leen di gën di ñaax ngeen téyel ko tànk. Dina am tey ñoo xamante ne dañuy ñëw bëgg leen boole ak moom wala di jaxase, xamuñu ne ñooñu li ñuy def moom mooy dañ leen di yàqal. Tey am na ay ambition ci quartier bi, te léegi la ñuy wax ci li président de la République defal waa Mbourkat. Loolu macha Allah, kii ñuy wax Souleymane Diémé xam na lu tax, yàgg na ko xeex. Nii moom mi toog nii jël na lettre di ko jox président de la République pour Mbourkat ñu wekki mbaggam, am na wala amul? Kon tey jii suñu waxee joxe nañ ko yëf yi, tey moom mii am na luñ ko ci war a sargal. Yàlla def na bés boobu, Yàlla moo koy def, ba ñu wekkee mbaggam man la ñu jox lettre bi, ma jox ko président de la République. Kon tombe rek, kenn waxul xalaatul woon ne boobu ba ma koy jox mbagg lettre bi, bés bi na nekk ministre conseil des ministres ba ñuy joxaatee di signé décret bi pour jox leen ko. Yàlla def tamit ma mën leen koo seedeel, parce que maa ko fekke te du ma def loo xamante ne du ma wax lu dul dëgg. Du benn du ñaar conseil des ministres, sama rakk Yankhoba Diattara coupé na conseil des ministres, interpellé président de la République si Mbourkat. Ba président yenn saa yi dafay ree daal ne waa Thiès yi vraiment yëfu Thiès rek la ñuy wax. Lii moom mën naa leen ko seedeel, parce que tamit nit ki dafay war di wax dëgg, wax li nga xam ne moom la fekkee, loo xam ne lu baax la, loo xam ne lu ñaaw la mu na maandu ci.
Mais lii man maa ko fekkee, moo tax mën naa ko seede. Kon yéen ñi dëkk Mbour 4, tey président de la République mbir mi jaare par le président Idrissa Seck, waaye balaa moom am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ko doon dox di ko wax ba Yàlla def ko tey jii. Kon yéen waa Mbour 3, parce que Mbour 4 ak Mbour 3 benn la. Saa yu waa Mbour 3 tëddee seen kër di nelaw, fekk Mbour 4 nelawuñu, waa Mbour 3 kenn du ci nelaw. Kon tey nañu ñaan loolu nga xam ne président junj na ko, war na koo def ci diir bu gàtt, Yàlla na ko Yàlla def mu ñëw, ñëpp jot ci seeni kër, ñëpp jotaat li nga xamante ne moom mooy seen jot ji bakken pour mën a defaraat seen dëkk. Parce que dëkk boobu pour mën ko defar, tant que amul këyit kenn du ko defar. Mbour 4 kenn mënu faa def poste de santé, kenn Mbour 4 kenn mënu fa def commissariat, kenn mënu faa tabax école ndax amul këyit. Kon defe naa fii ñu toll nii ak këyit yooyu dina permettre lii nga xamante ne la ñuy soxla, muy lii école, muy poste de santé ak commissariat ak yeneen, dina ngeen ko mën a am, di ngeen ci di gën te di gën a yomb. Sénégal nag dafa am fu mu jëm, dañu jëm ci ay élection. Élection yi nag du élection député. Bu njëkk ba élection député la daan doon, mais bii du élection député, bii élection de stabilité la. Maanaam dëkk bi ndax day dem ci jiixi jaaxaa wala day delluwaat ci jàmm ji mu nekkoon. Jàmm nag lu waay di wut jàmm ko gën, fii ak fële, Sëñ Tuubaa ko wax. Kon nañu góorgóorlu ba dëkk dem ñu def ko ci jàmm. Te jàmm nag ñi ko yor mooy ñi am expérience. Gis nga am ngeen sage-femme fii, am na expérience, am na expertise, am na tey accouchement. Su fekkoon benn élève buy jàng la, doo jël sa jabar jox ko ko. Il a la même chose. Su fekkee état la ak liñ ko war a téye, doo ko jox ñuy jàng ñoo xam ne mënuñoo mësuñoo yor sax kër astama di yor dëkk. Kon nag nañu xoolaat suñu bopp, jox dëkk bi ñoo xam ne am nañ expérience, xam nañu dëkk bi, te li ñu def ñëpp teg nañ ci seen bët. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ñaaxaat ne fii ñu jëm ngeen gën koo téye. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Am naa mbégte lool teew fii ci jotaay bi. Dama toppoon caravane bi sax, waaye ñu woo ma fàttali ma waat programme bi, moo obligé tourné waat ñëw fekke bis bi. Ah, mu nekk bis bu am solo, nga def lu am solo pour la population. Ah, vraiment ñoo ngi suivre action yi, diis na lool, metti na lool, waaye sa propre famille yi nga ko defal, say nit nga ko defal, niti président Idrissa Seck nga ko defal, niti président Macky Sall nga ko defal. Njaboot gi léegi benn la, amatul xàjj ak seet, amatul xiiroo ngaayo, jaxasoo nañ, lépp benn la. Vraiment ñoo ngi magnifier action yi ngay def, ndax lii nii yaakaar naa bu ko responsable yëpp demee suñu Cees, bu ko defee, buñ ko defee suñu Cees gi dina jëm kanam. Ah, di la ñaanal Yàlla nag li nga ciy yuutu yëpp, Yàlla na sunu borom defal loolu kawe sa njort. Jules Diémé wax na ko léegi, li ngeen war a def rek moom mooy li ngeen da nga wax ne da ngeen koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay ndamam, yokk ay gratam. Loolu xam nga ci lan lay jaar, ngeen fexe ba keroog au soir du 31 juillet ngeen siggil ko ci kanamu président Idrissa Seck ak kanamu président Macky Sall. Mu di lan fexe dem voter massivement, ndax nag ñun ouest bi ñaar ñii lañ fi am comme ministre, Yankhoba Diattara ak Pape Amadou Ndiaye. Yàlla na Yàlla yokki seeni grade. Waaye nag ñun li ñu war mooy takku laxasaayu, ñoom ñoo ngi def li leen war, takku laxasaayu, génn oto yi màgget yi, ku ci mënta dem voter sax ñu dem jëli la nga ñëw indi la nga ñëw voter. Bu ñu xeeb benn carte, bu ñu naagu, ndax nag affaire bi ku leen ko yombal rek yaa leen ko xañ. Bu ko defee ñu def fulla ak fayda, mbir mi yàggatul, ñu xeex ba am ndam, teg ko seen loxo, ñu teg ko ci loxo Augustin, mu teg ko ci loxo président Idrissa, Idrissa jox ko Macky Sall. Ndax Idrissa neewoon na bu ñu Yàlla mayee ndam lu yaatu li mu bëgg, moom day dem ci président Macky Sall ne ko nag jox ma li war ci population Thiès ma def ko ci ñoom. Kon nag loolu ñoo ngi ko ginnaaw Yàlla ñoo ngi ko yaakaar ci yéen. Vraiment ñu gën a laxasaayu, takk ndig li, Gis nañ li ngeen di liggéey, xeebuñu ko. Yéen a ngi ci naaj bi, les responsables politiques. Du ma bañ a du ma bëgg a tudd ndax damay bañ a fàtte ñu mere ma, mais gis nañ leen yéen ñëpp, coono gi ngeen daj xam nañ ko. Vraiment gën leen dolli, incha Allahu rabbi. Ah, am naa yaakaar ne ñaari góor yi toog, bu ñu Yàlla mayee ndam, dinañ leen fompal seeni rangoñ. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.